Birame Souleye Diop, foo waxee loxo dar gémmiñ. Seetaan naa la ci cérémonie nga ne sa baay Yàlla bu mu jur ab salafiste. Ndax xam nga lan mooy salafiste? Xam nga lan mooy wahhabite? Yii ay kuréel lañ yoo xam ne ni murit amee, tiijaan amee, noonu lañ existé di xeexal diine, donte mbooleem kuréel yooyu sax wax ci leneen la. Waaye yow, énergie ak mine bi nga xam ne moom lañ la dénk, booy jàkkaarloog sénégalais yi di wax ak ñoom, waxal ca loola, ci loolu lañ lay xaar. Du ci mbiri diine, du ci lenn. Te yow mii di attaqué ibaadu yeeg salafiste yi, xanaa yëgoo ne yéen bi ngeen nekkee ci ay xat-xat ba yéen ñu leen di tuumaal ne ay salafiste ngeen wala ay ibaadu ngeen, yëgoo ne taxawaay bi ibaadu yooyu ak salafiste yooyu, wahabit yooyu, taxawaay boobu ñu am ci yéen moo tax ñu leen ko doon jiiñ. Nii ñu leen doon taxawoo, amul benn këru kilifa diine boo ngeen yaakaar yéen tey jii bu leen daan taxawoo noonu. Ñoom kay dañ leen daan seetaan, te yéen a ngi daw jébbalu ci ñoom, jël lépp la ngeen am jox leen leen. Te biñ leen di notaka bundu xataal, ñoom ñépp, kuréel yooyu yépp ñu ngi fi taxaw di leen seetaan. Dama bëgg ngeen defaat attention ci réew mi. Am réew boo ko jiitee di wax ak askan wi, da ngay tëddee njaaxaanaay. Te gis ngeen dossier yii ñu tijji, affaire Farba Ngom yii, kilifa yu bari yoo xam ne ñu ngi bokk ci ay tarixa, bu fekkee dem ngeen ci fond dossier bi, di ngeen ci gis lu yéeme, lu doy waar. Te kilifa yooyu noonu lañ nekkee ci régime bu fi mën a ñëw. Te bu ngeen deful attention, seen diggante ak askan wi, ñoom ñoo koy yàq. Ndax sëriñub diine war naa tal lenn lu dul di kopp koppal ay nit état wala di daw ci ginnaaw état. Bu ngeen faloo ba léegi, wax ju neex ju nekk yéen a ngi koy dégg, te mosoo leen a dégg ci ñoom lenn. Bu ñu leen daan tëdd ci cérémonie sax, dañ leen daan xeex. Kon ana ban taxawaay ngeen war a taxawoo askan wi? Taxaw ci ay cérémonie naay wahaabi. Man duma wahaabi, duma ibaadu, kuréel yi amul benn bu ma ci bokk. Waaye nit booy wax, da ngay wax loo maîtriser, wax loo xam. Birame Souleye Diop, arrêté. Birame Souleye Diop, foo waxee loxo dar gémmiñ. Seetaan naa la ci cérémonie nga ne sa baay Yàlla bu mu jur ab salafiste. Ndax xam nga lan mooy salafiste? Xam nga lan mooy wahhabite? Yii ay kuréel lañ yoo xam ne ni murit amee, tiijaan amee, noonu lañ existé di xeexal diine, donte mbooleem kuréel yooyu sax wax ci leneen la. Waaye yow, énergie ak mine bi nga xam ne moom lañ la dénk, booy jàkkaarloog sénégalais yi di wax ak ñoom, waxal ca loola, ci loolu lañ lay xaar. Du ci mbiri diine, du ci lenn. Te yow mii di attaqué ibaadu yeeg salafiste yi, xanaa yëgoo ne yéen bi ngeen nekkee ci ay xat-xat ba yéen ñu leen di tuumaal ne ay salafiste ngeen wala ay ibaadu ngeen, yëgoo ne taxawaay bi ibaadu yooyu ak salafiste yooyu, wahabit yooyu, taxawaay boobu ñu am ci yéen moo tax ñu leen ko doon jiiñ. Nii ñu leen doon taxawoo, amul benn këru kilifa diine boo ngeen yaakaar yéen tey jii bu leen daan taxawoo noonu. Ñoom kay dañ leen daan seetaan, te yéen a ngi daw jébbalu ci ñoom, jël lépp la ngeen am jox leen leen. Te biñ leen di notaka bundu xataal, ñoom ñépp, kuréel yooyu yépp ñu ngi fi taxaw di leen seetaan. Dama bëgg ngeen defaat attention ci réew mi. Am réew boo ko jiitee di wax ak askan wi, da ngay tëddee njaaxaanaay. Te gis ngeen dossier yii ñu tijji, affaire Farba Ngom yii, kilifa yu bari yoo xam ne ñu ngi bokk ci ay tarixa, bu fekkee dem ngeen ci fond dossier bi, di ngeen ci gis lu yéeme, lu doy waar. Te kilifa yooyu noonu lañ nekkee ci régime bu fi mën a ñëw. Te bu ngeen deful attention, seen diggante ak askan wi, ñoom ñoo koy yàq. Ndax sëriñub diine war naa tal lenn lu dul di kopp koppal ay nit état wala di daw ci ginnaaw état. Bu ngeen faloo ba léegi, wax ju neex ju nekk yéen a ngi koy dégg, te mosoo leen a dégg ci ñoom lenn. Bu ñu leen daan tëdd ci cérémonie sax, dañ leen daan xeex. Kon ana ban taxawaay ngeen war a taxawoo askan wi? Taxaw ci ay cérémonie naay wahaabi. Man duma wahaabi, duma ibaadu, kuréel yi amul benn bu ma ci bokk. Waaye nit booy wax, da ngay wax loo maîtriser, wax loo xam. Birame Souleye Diop, arrêté. Birame Souleye Diop, foo waxee loxo dar gémmiñ. Seetaan naa la ci cérémonie nga ne sa baay Yàlla bu mu jur ab salafiste. Ndax xam nga lan mooy salafiste? Xam nga lan mooy wahhabite? Yii ay kuréel lañ yoo xam ne ni murit amee, tiijaan amee, noonu lañ existé di xeexal diine, donte mbooleem kuréel yooyu sax wax ci leneen la. Waaye yow, énergie ak mine bi nga xam ne moom lañ la dénk, booy jàkkaarloog sénégalais yi di wax ak ñoom, waxal ca loola, ci loolu lañ lay xaar. Du ci mbiri diine, du ci lenn. Te yow mii di attaqué ibaadu yeeg salafiste yi, xanaa yëgoo ne yéen bi ngeen nekkee ci ay xat-xat ba yéen ñu leen di tuumaal ne ay salafiste ngeen wala ay ibaadu ngeen, yëgoo ne taxawaay bi ibaadu yooyu ak salafiste yooyu, wahabit yooyu, taxawaay boobu ñu am ci yéen moo tax ñu leen ko doon jiiñ. Nii ñu leen doon taxawoo, amul benn këru kilifa diine boo ngeen yaakaar yéen tey jii bu leen daan taxawoo noonu. Ñoom kay dañ leen daan seetaan.
Te yéen a ngi daw jébbalu ci ñoom, jël lépp la ngeen am jox leen leen. Te biñ leen di notaka bundu xataal ñoom ñépp, kuréel yooyu yépp ñu ngi fi taxaw di leen seetaan. Dama bëgg ngeen defaat attention ci réew mi. Am réew boo ko jiitee di wax ak askan wi, da ngay tëddee njaaxaanaay. Te gis ngeen dossier yii ñu tijji, affaire Farba Ngom yii, kilifa yu bari yoo xam ne ñu ngi bokk ci ay tarixa, bu fekkee dem ngeen ci fond dossier bi di ngeen ci gis lu yéeme, lu doy waar. Te kilifa yooyu noonu lañ nekkee ci régime bu fi mën a ñëw. Te bu ngeen deful attention, seen diggante ak askan wi ñoom ñoo koy yàq. Ndax sëriñub diine war naa tal lenn lu dul du kopp koppal ay niti état wala di daw ci ginnaaw état. Bu ngeen faloo ba léegi, wax ju neex ju nekk yéen a ngi koy dégg, te mosoo leen a dégg ci ñoom lenn. Bu ñu leen daan tëdd ci cérémonie sax, dañ leen daan xeex. Kon ana ban taxawaay ngeen war a taxawoo askan wi? Taxaw ci ay cérémonie naay wahaabi, man duma wahaabi, duma ibaadu, kuréel yi amul benn bu ma ci bokk. Waaye nit booy wax da ngay wax loo maîtriser, wax loo xam. Birame Souleye Diop, arrêté.